Ko déggee.
Waaw, sax xam nga nag ku sa
Parce que buñ la toppee way, buñ toppee sa raisonnement, loolu la ñuy jox.
Non, xam nga, boo nekkee ci opposition am doole, c'est tout à fait normal, am c'est de bonne guerre. Il faut que tamit gars yi jël seen ay mesures pour xeex, xool nu ñu koy jéem a éliminer, mais politiquement. Nañ ko def rek politique ci ëtt politique bi quoi. Mais ñi ci dugg, mais ay directeur de société lu ko ci kat boobu ñor na foofu, lu ko fa indi? Yeneen nit yi ci doon tuddaat noonu ba ay enquête bi dem gendarmerie, lu ko fa indi? C'est-à-dire que l'État a été même piégé par ces réalités là. C'est-à-dire que
Waaw, bësal rek, bu bësee mu ñëw. Waa kay, xam naa. Sa loxo beeku laal, waaw. Nga ni l'état.
L'état même dafa tombé ci piège yu gars yi. Parce que foofu mënoon na faa bañ a yegg ak ñoom. La preuve ma jox la pour wax la ne la. Gars yi parfois bu ñuy xeex, dañuy xeex a xeex ba réer ci biir xeex ba. Gis nga siège yu gars yi ñu tëj nii. Mais juridiquement parlant, Ousmane Sonko dafa nekk dans un état de présomption d'innocence. Parce que dafa am yeneen yu ñu tegaat ci ndoddam. Procureur bi ne nañ ko fa léegi yóbbu ko fële ca kaso ba téye ko. Kon atte guñ ko ci fan yi lu génn projet boobu, il faut mu taxaw, il faut ñu attewaat ko. Waaw, léegi est-ce que mënuñu woon a bàyyi ba loolu lépp pare?
Ñu soog a tas parti.
Huit éléments yooyu yëpp, waaw. Xaw ma seet na ko lii lépp yaa ko def. Su andiwul preuve yi wane ne moom defu ko, ñu ne ko léegi nag yow vraiment yow tu es un danger potentiel ci société bi, dañuy tëj siège.
Li ci Abdou Karim Fofana wax dalaa doyut.
Man déggin bi dama am problème. Parce que xam nga, soo tuumaalee nit ne ko indil preuve, ça man mi la kii kay war naa am luy firnde ne man maa la wax lii ak lii yaa ko def.
Waaw.
Pourquoi man maa war a wëri
Non, xam nga, non, xam nga ci bi ñuy atte, dañuy tuumaal Ousmane Sonko, mu indi avocat.
Dina am défense, waaye ki la accusé xanaa dina indi lu mu teg sa ndodd.
Non, juge bi loolu la wax sax, li nga wax nii loolu la wax. Ma xam dañ ko waxee ne ko bi ko avocat yi ne ko nii li yëpp di kii, mu ne non, j'ai des preuves yoo xam ne doy na ma pour ma téye ko. Mais preuve yooyu xanaa dañ ko mas a wane ji. Léegi lu tax bàyyi wuñu ba wane ko doog a tëj siège bi? Cette rapidité là, comme le cas de Khalifa Sall, man loolu moo ma jaaxal, gars yi lu tax ñuy defalee noonu. Et c'est ça.
Tey mu ngi ci kaso. État de santé am, dégg nañ tey avocat yi wax si ci li nga xamante ne nii moom lay dund. Lan nga koy digal?
Non, xam nga Ousmane Sonko.
Parce que bu dee bañ moom dépassé nañu cadre bañ, ñëpp gis nañ ne day bañ. Mais tey ci posture bu mu nekk, lan nga koy digal?
Li ma koy digal mooy il faut ñu nangul ko li ñu koy nangul ba pare doog koo digal.
Kan moo koy nangul?
Ma askanu Sénégal nañ ko nangul yi muy bëgg a wax.
Ay nitam nangul nañ ko. Mais yow ñi fi nekkal tey am problème, noonu laa ko mën a tuddee.
Non, Non, ça dépend ci li ma tuddee Ça dépend ci li ma tuddee nangul.
ñi mu jàkkaar. Mooy lan?
Wax kay, Ousmane Sonko, lu ko nit nit bañ bañ bañ, xam ne borom fit la. Waaw, lu ko nit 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 bañ, xam ne borom mbooloo la. Lu ko nit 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 kontoor, xam ne jàmbaar góor pire la. Parce que moom kopp dong cundum moo fi incarné une opposition radicale. Wax ma ci kujje politique bi kan moo fi appliqué une opposition radicale ba ñuy toj vitram yeeg yee ca ajoog barricade de këram ak Mu dem te discours am mosu koo changé.
dundagu.
Kooku jàmbaar pire la. Léegi nag jàmbaar googu mu jàmbaar, xam nga grève de la faim, l'islam moom rafetlu wu ko, ah, ça il faut le dire. D'abord, de prime abord, l'islam rafetluwul loolu, mais xëy na moom jàpp na ne forme de combat la boo xam ne bii peut-être ban genre communication la boo xam ne day wane ne mbañteel gi ngeen ma bañ wala li ngeen ma teg, day wane ne naqar bi dama koy wax teg ko sama bopp pour wan leen na leen li lii du dëgg. Mën nañ ko am ci lecture boobu la, mais képp ku koy digal. Defe naa sax moom, defe naa ni deful grève de la faim totale comme ni ko ministre bi waxee.
Wa nee na ndekki na de, waaye.
Samedi.
Samedi, waaw, mais ay ñoñom nee na loolu
Non.
Waxul yeneen
wérut.
Non,
jours yi nee na.
Mu ngi ci,
xam nga xam nga xam nga nag Ismaïla Madior Fall moom ay waxam moo xiinu subaayam. Waaw, bu sàqee xamoo dana taw, xamoo du taw, xam nga affaire moom tubaarkàlla. Mais ndekki na sax waru ko fa war a wax. C'est vrai que ni man nee naa le gouvernement du Sénégal a un problème de communication.
Wo du waxam.
Waaw.
Waaw, du waxam.
Waaw, loolu du woon waxam. Ndekki na wala ndekkiwul, loolu ñun ci grève de la faim, est-ce que il prend de l'eau ou pas? Mais ndekki naa ak añ naag.
Moo nee na désinformation bi moo bëri, moo tax mu
Non,
Et puis, même souci de
jàpp ne jot na mu leeral.
Mais Est-ce que Ousmane Sonko dafa mas a wax ne tey damaa ndekki, wala ba dafa wax ne man damaa dem seeti Ousmane Sonko?
transparence également.
Du citoyen la comme moom, te moom na dem seeti ko ba xam dana ko dégg ci làmmiñam. Est-ce que li mu wax ni am nañu ay preuve tangible que moom ndekki na wala ndekkiwul, te kem te kan koy jiiñ tontuwul? Léegi da ngay équilibré yem ci digg bi. Dafa am wax bu génn, ay journaliste lañ. Dañuy équilibré yem ci digg bi. Dañ naan loolu lañ tuddee majhul ci arab. Da nga naan nee na ñooy moom nag kii na moom nee ñul, dafa ne moom nee na samedi Ousmane Sonko ndekki na. Xëy na peut-être am na information yi wane ne ndekki na. Waaye léegi même bu ndekki woon te du añ, du njogandiku, du reer ba suba mu doog a ndekkiwaat, façon grève de la faim la. Léegi lu mu ciy wax? La ko fa andi woon du woon Ousmane Sonko ndekki na wala ndekkiwul. La fa ndekki woon mooy dafa am doxandeew bu ne tërëx ci biir kër gi.
Dégâts collatéraux yi yóbbaale ci ay Pape Alé ak yeneen ak yeneen dugg ci. Na wax ci sujet boobu, après affaire bi jeex. Waaye ay ndékki naag njoganiku naag yooyu moom, vraiment ministre bi moom fi mu toll nii, et puis ay waxam bërki démb ak bërkaat démb ñu ngi fi naa la gaaral. Fii la taxawoon ne troisième mandat mënta ne, ñu teg ci ay weer mu ne mën naa ne.
En principe.
Waaw, Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa wax lu am solo. Dafa wax ne boo séqee gor mu wax ci yow lu baax, xas la, xas la, xasa xasa xas ba jëratoo dërëm ci quartier bi, ñu teg ci 3 fan mu tagg la ba ñëpp bëgg la, nee na bu ci mer, bu ci xuloo, woo ko ba mu ñëw nga ne ko ñi nga wax bu ciy dëgg.
Bu ci dëgg.
Foofu rek taxaw di ko seetaan, parce que nit mu ki la tagg léegi xas la léegi. Non, bul yow mi ñaar yëpp dal sa kaw, ne ko yow wol waa ji ne ko yow yii nga wax bu ciy dëgg. C'est ça le problème fondamentalement.
Nga oui, nga ni islam it sopp grève de la faim wax.
Non, non, du tout, absolument pas du tout. Tax lépp loo xam ne lii sa bakkan mën na cee
Sopp ak aaye, dama bëgg mu leer.
Waaw.
Sopp mooy gënul wala dañ ko aaye?
Wala luñ ko aaye.
L'islam ci boppam dafay aaye nga toog bañ a alimenté wu te loola mën a andi résultat nga ñàkk sa bakkan.
Kii sopp la. Bu dul weeru koor. Waaw, ñàkk.
Non, weeru koor sax ay heure la rek.
Ay waxtu la, waaw.
Ay waxtu la rek.
Mais koo xam te ne 10 fan ci tey.
Waaw.
Ñu wax ko.
Waaw, mais bu fekkee dafa def léegi demi xawma semi.
Waaw, semi.
Grève de la faim ou tout ça. Mais ça va pour lui, jaral na ko ko. Xëy na jaral na ko loolu, mais l'islam moom du mën a apprécier cette façon de guerre, de combat et tout. Et probablement xëy na Ousmane Sonko tax mën naa am sax, comme li ngeen doon wax léegi, am na ñooñ xëy na bu ñu ko seetoon mu rus leen. Oui, parce que am na loo xam ne lii nag foofu nag la ñu war a interpeller li xalif généraux foofu ngeen di waxee noonu, ndax doomu aadama bi nga xam ne tey bakkanam mën na nekk ci xott.
Ba sax ay jàngoro yuñ koy génneel jamono ji sax wax
Waaw, même bu dee du sa taalibe, yow l'islam, yow mi Yàlla jox ay masuliyaat, les responsabilités, mën nga sol sa dàll dem seet fekk ko ci cellule ne ko yow kat nit ku baax nga te sama sañoon lii doo ci dëgg, dimbali ma, même bu dee bàyyeegul la, waaye lii moom maa la ko ñaan bàyyi ko, mën naa am sax kon mu bàyyi ko, voilà.
Waaw, loolu da am na solo, ñu bàyyi ko xel.
Waaw Pape, damay taxaw ci cadre désinformation, parce que avant may dem ci point nee na ab ngóor su dugg ci xam naa Juan lay wax. Alors dinañ ñëw ci kaaw Juan ci kanam, mais passage u désinformation laay wax. Parce que tey moo xam ci épisode Ousmane Sonko wala ñu am le bus bi ñu incendié Yaraax wala en une demi-journée wala benn portion ci journée bi di nga gis n information yu ñëw, te lu ci ëpp ci kaw taskatu xibaar yi la ñuy dellowaat encore cette responsabilité de l'info qui est vérifiée, véracité bi ou pas. Tey lan mooy suñu taxawaay ci kaw lu mel noonu? Ndax jël information ci plateforme yi fi nekk, moo xam réseaux sociaux yi, Twitter, Facebook, ainsi de suite, du ñàkk nit ñi di ko def, mais lan mooy taxawaayu journaliste bi ba mu moytandiku li nga xamante ne mooy bu dugalee xibaar amaana mën na indi jéye wala mu indi loraange wala sax mu nekk loo xam ne du dëgg?
Waaw, dans toutes les écoles de formation yi nga xam ne dañu fay jàngee journalisme, amul fenn benn genre bu ñuy jàngale ne la waxal luy taal réew mi wala publier luy taal réew mi. Loolu kenn du ko jàngale fenn. Mais dafa am benn confusion boo xam ne bii tant que dindi wuñ ko ci musiba la ñuy dugg, mooy les réseaux sociaux et le journalisme en tant que tel. Am na benn différence. Bari na luñ jiiñ journalistes yi fekk ne du journalistes yi, réseaux sociaux yi la. Parce que réseaux sociaux yi maanaam xam nga la ñuy wax raxal ci ay xar yooyu sàmmi rek ñu dem. Maanaam ma làmb ju tas la. Làmb ju tas ci lu waaye am sànni ci. Nit ki day dàq ci gannaaw clavier mu wax lu ko neex. Désinformation ak manipulation bokkuñu. Désinformation xëy na information bi dafay am ñu waxee ko neneen wala ñu biaisé ko wala yu demee noonu, mais nag lii moom du loolu, lii manipulation la tudd. C'est de bonne guerre parce que kenn ku nekk da ngay xeex jëmale ci sa morom, mais loolu du journalisme, amul benn genre bu koy jàngale ci àddina bi. Xam nga boo demee États-Unis d'Amérique par exemple, quand il y a les démocrates et les républicains, il y a des journalistes officiels qui ont subi des informations comme New York Times par exemple. Ñoom dañuy jël seen position ne diw la ñuy jàppale. Aux États-Unis mu leer. Xam nga loolu moom amul benn problème. Et tu fais des chronos, des éditos pardon, et cetera, nga def li ngay def dem sa yoon. Wala nga xam ne yow da nga nekk un journaliste boo xam ne tu es dans le privé, tu écris et tu donnes l'information. C'est-à-dire que le journaliste, on lui demande quoi? Les faits. Les faits lañ ñu laaj. Léegi soo fee yow yem ci, bu fekkee édito day am, yaa ce qu'on appelle red chef wala yu demee noonu, mu def benn kéem sànni mu dem. Léegi nag bu fekkente ne du dëgg, du dëgg, teesante boobu moom lu journaliste yi réseaux sociaux yi la. Foofu tamit affaire boobu il faut ñu dindi ko teg ko nële ba pare. Léegi nag journaliste bi ci boppam bu keroogee dafay delluwaat ci école am Bañ a yàkkamti. Soo gisee, ce n'est pas parce que je suis à Sud FM que mooy wax loolu ci ñoom, mais dafay réalité bu ñëpp di dund. Gis nga, Sud amul benn fait divers ba ma fa nekkee ba léegi buy jàll ci rajo bi. Ku ko xam na ma ko amul. Quelque bu ne woon tey ji ganaar ga dugg na fee wala vie privée nit ñi, xam nga. Kii ma ngay kii fee wala yooyu. Munoo fexe ba ñu dugal ko suñu journal, amul. Babacar Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa doon wax naan même maaman yii ay kii fii boo ñëwee faj fi nangam. Zéro, amul kenn du fa jàll.
Mooy ñi xar géej géej yooyu.
Waaw, xar géej gi loolu daa mën a ne loolu maanaam.
Waaw, pour fekk si li nga wax.
Waaw, yu mel noonu daal. Façon boobu du jàll ci rajo bi. Journalistes yi nag ñoom ñoo war a delluwaat bopp ba ca ndaala. Man je me demande, je l'ai même proposé, wax naa ko waa CAP yi, ma ne leen pourquoi parfois du ngeen def ay forum, def ay séminaire.
Pourtant ñuy def ay cas d'école ah.
Non, les cas d'école, bon, d'une façon beaucoup plus large. Même dans les régions, dem ci régions yi def ay tournées et cetera. Woo gars yi, invité même le ministre de la communication. Jàllale ko ci réseaux sociaux yi, wax fàttewaat les règles, ah, l'éthique et les déontologies, tout ça, tout yi nga xam ne moom mooy protéger métier bi. Ak avec la carte de la presse, ñoom ci seen bopp ñuy dem di waxal seen bopp, def ay comité ci biir affaire yi demee noonu. Pourquoi créer wuñu par exemple l'association des journalistes qui présente le journal en wolof? Ça pourrait être créé dans la même profession. Ñii def français dem boo te mois bu nekk ñu.